Ngoné Jabaay mooy def confrontation ca 2STV, ñu gën koo xam ci Bijou Ngoné. Bijou li waral coowam léegi Abou Thioubalo dañ leen cee bëgg a mosal as lëf ca la xewoon ca émission ba ak waa ji Abou Thioubalo Modou Diouf, ñu dellu si waat.
Mais question bi da nga nekk sur la défensive comme pas possible. Mu mel ni yow ba ngay ñëw dañ ne la tey dañ lay reyal sa taaw.
Yee, yow avant moo ñëw waxtaan nañ ba sonn.
Non, mais waxtaan bi xam nga lan la.
Dafa nag.
Les gens l'ont dit. Abou Thioubalo, tu communiques très mal.
Mais xam nga, waaw, mais mun ma la expliquer, xam nga ñooñu.
Munoo ñëw émission, ñun ñu war la poser question. Am train bu normal ñuy nekk fi di teesante.
Yow ku la déglu nga koy poser question. Buy tontu doo ko may mu tontu li mu bëgg tontu.
Non, ak style bi ma koy
Te li la gën a neex ci àdduna mooy nit toog nga koy wax li gën a métti ci moom.
Abou Thioubalo, Confrontation mooy concept bi.
Loolu rek nga bëgg.
Yow gérer sa carrière, sinon doo dem de.
Yow mi yaa war a gérer sa carrière.
Man sama carrière kay gérer naa ko, maa ngi koy gérer bu baax.
Laa ilaaha illallaah.
Confrontation gaa yaa ngi kii, yow pour dimbali la dina métti de.
Ah, du ko dimbali.
Sa dof geeg sa reewaande gi moo tax sa solution bi ci problème ngay dëkkee rek de.
Yow mi yaa dëkkee problème.
Léegi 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 ñu indi.
Demal rek, nañ dem parce que Confrontation lii la.
ñu ñëwaat.
Yow kay moom boo dawul du ma daw.
Neexaloo sa émission de ndax dof nga.
Dégg nga.
Publicité.
Dégg nga, amul respect ci kenn.
Plateau bi.
Yow kon bëggoo dëgg. Du RFC.
Waaye lan mooy dëgg fi? Lan nga fi dëgg?
Waaw, du RFC lañ tase.
Fu ñu mënti daje daal, yaa ñoo daje ci Nga jox ma ne ma defal fan la?
Waxal dëgg, non. Du Salim sax lañ daje. Moo tax ma ne man ak yow Pape Diouf ñoo toog.
Man tellement dama busy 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 bi nga xamante ne waaw.
Defal Man ak yow Pape Diouf toog nañu.
Ministère fële na le.
Dem ba gisee.
Dëggantaan, ministère de la jeunesse.
Di waxtaan ba Pape Diouf Ba Pape Diouf may ñu 200 000.
Ngeen ñëw foofu.
Mi ngi noonu. Loolu nag mooy seen émission ba jàll. Ginnaaw bi mu jàllee nag, xam naa ku ne am na loo téye ci sa xol. Bijou Ngoné dañ ko invité woon, Ngoné Jabaay, ca barki démb Pape Sidi def benn xaw ma débat spécial la xaw ma daal. En tout cas bii Ngoné toog na fa ñu koy laaj ci émission bi mu doon def. Ngoné Jabaay wax na ca as lëf ca la xewoon, ñu dellu si waat.
Moom c'est lui qui m'a appelé ni ma il faut que yéen ñi nekk ci télé yi ngeen bàyyi musique bi, du Wally rek wala Pape Diouf wala Sidi Diop, genre di leen ñu invité ñun ci télé yi. Ma ne ko confrontation, c'est 4 heures de temps, soo paree pour ñëw ci amul problème. Mu ne ma mais bien sûr pare naa pour ñëw ci. Ma ne ko ah Abou, confrontation gis nga concept bi de du yomb de. Mu ne ma damay ñëw pendant une semaine ba yëpp ci émission bi yëpp, ci une semaine yëpp dama doon briefer Abou Thioubalo, parce que de boo xasee ba defar affiche, dugal affiche bi, nit yi dañuy commentaire: yaa ngi invité ku compliqué si Abou Thioubalo, bul dem. Comme moom ci côté am nit ñi liñ koy wax bul dem ci émission bi, bul dem nangam, parce que loolu dama koy dund à chaque fois ci invité yi. Mais man ci sama côté du ma tudd tur di tooñ kenn, mais la majeure partie dañ ne ma am nga plateau parce que yaa ngi invité ku compliqué, c'est quelqu'un boo xamante ne dafa kii, c'est comme mais man Voilà, il est très susceptible, mais man je sais gérer ci plateau bi ba boobu man awma ci benn pression quoi.
Dafa susceptible. Mais à un moment donné génn nga ci émission bi.
Non, génn ma ci. Li tax ma li tax ma xaw a génn Mer boobu yëpp sax parce que dama pragmatique, man dama pragmatique, dama baax ba mu ëpp.
Yaa ngi doon def yaa ngi doon mer. Maanaam gaaw.
Mais noonu xamante ne boo ma xoolee, bu ma la nee jàkk samay bët, da ngay xam ne que kii am na fu mu la yemloo.
Voilà, léegi nag bi kàddu yi jàllee nag, Abou Thioubalo fa mu nekk ca France, yëf yi naqari na ko ne dañ koo woo sax ci ay nelaw, mu yëkkati nag ay kàddu yu doy waar yoo xam ne teg na ko ci Ngoné Jabaay, ñu dellu si waat.
Yow sax yow suñu waxtaan ma ak yow yaa ci dugal sax Waly, te bi nga ciy dugal Waly, billaahi wallaahi wal kitaabi, dama la wax ne la da ngay def ndànk, dama la wax ne la defal ndànk, invité nga ma dinaa ñëw. Su doon yeneen waykat yi nga invité kon du demee nii, te yow da ngay liggéeyandoo ak Waly parce que ñëpp xam nañ ne Faramareen nga nekk. Loolu kese laa la wax de. Nga ne ma man faalewu ma leen yéen ñëpp. Su dee waxoo ma lii bisu, yàlla na sama yaay jiitu safara ak ni ma ko bëggee. Faale ma man ndeyam, faale ma leen yéen woykat yi. Man du ma déglu musique Sénégal. Man Bijou Ngoné, su ma dégloo mi daal laay déglu, à part mi daal ñag yi rek laay déglu. Su dee waxoo ma lii bisu, bu dee waxoo ma lii bisu, bu fekkente ne da nga ko nar a weddi, man ak yow yàlla nañu yàlla atte ci àdduna fii, yàlla nañu yàlla atte, billaahi wallaahi wal kitaabi. Bu dee waxoo ma lii, yàlla naa torox. Te keroog bi émission bi tàngee da nga doon ragal ma wax lii yëpp. Waxal dëgg, man boo ma xeexee ban njëriñ la la amal? Man dama am ñi yaakaar ci man, sama yaay dafa yaakaar ci man, samay mbokk yaakaar ci man. Li ngay def nii pour ma dellu ginnaaw, ban njëriñ la la amal? Man maa ngi fii France, fii sama kër la. Li ma ci doon ragal rek mooy def ci benn sénégalais dara, wala ma toog ci plateau wax ci benn woykat lu ñaaw, wala ma toog wax ci yow lu ñaaw. Mais dañ ma yee, dama doon nelaw, mu yee ma ne ma exemple quoi, kii nee na nangam ak nangam. Ma ne ko noonu, xaar ma xool, jarul wax. Bi ma xoolee dégg Pape Sidi la laaj, nga naan ko Abou Thioubalo bi ma koy invité sénégalais yi woo nañ ma. Yow yaa mën a fen. Man mii la sénégalais yi doon woo naan ma bul dem parce que amul personnalité, dafa réew, xamul nu muy waxee. Billaahi, man mii la ngeen wax loolu. Ma woo la ne la bisu ak nu mu mënti demee, xas nga ba invité ma te neen man nitu parole laa. Man Sénégal gars yi xam nañ ma, dinaa ñëw. Mais bu may ñëw ci émission bi, bisu jàppal ni papa yi jàmbur nga invité, am naa doom.
Ngay fen naan daf ma toppi, nit ñi woo ma naan man mii lañ doon woo naan ma bul dem. Te yow laay ndekkee, yow Bijou Ngoné, tuddoo Bijou, na ko ñëpp xam. Mi ngi tudd Ngoné Jabaay, da koy nëbb, da koy nëbb Sénégalais yëpp.
Mi ngi noonu. Kon mbokk yi, lii la ñu andi teg ko ci taabal ji tey, fas yéene ko waxtaane. Wax naa leen ko nag, lu ngeen gis ma teg ko fii ci internet bi laa ko jëlee. Sa Ndiogou mi ak ñoom sukkaa ñoom affecté ci internet bi ni ma xoolal, yéen a ma fa affecté, ma nekk ca guddeeg bëccëg maa ngi ci internet bi.
D'accord, waaw.
Voilà Omar.
Ndeysaan.
Émission bi maanaam concept bële bu Ngoone Jabaay, ku fa toog dañ naan la lii nag la ñuy def, maanaam say mbóot ak lu ne mën nañ koo tudd ndax confrontation la. Bokkul ak takk soo nga ñëw ñu laaj la ci actualité. Abu ba muy demit xam na loolu ba nee na am na ñu ne ko bul dem. Ginnaaw ba mu demee nag ak la fa xew lépp, mbir mi ci xuloog dàgg sant la mujjee ci internet bi.
Xam na émission boo gis dafa am concept. Am na ñoo xam ne balaa émission dañuy def briefing. Expliquer la le concept de l' émission, nii lay doxee, nii lay doxee. Man des fois damay bëgg sax di ko def ak nit ki. Du ñëpp nga koy defal parce que am ñoo xam ne amul problème, mais am ñoo xam ne il faut nga wax ak ñoom balaa ngay toog, parce que da ngay xam li nekk ci ñoom. Day tax bu ñëwee ñu jouer le jeu ngeen def ko. Mais man fi ñu egg ñoom ñaar, man du ma dugg ci liggéey Bijou waroon na ko laaj lii, waru ko laaj lee. Abu waroon na ko tontu, loolu moom du ma ci dugg. Liggéeyam la.
Mais est-ce que Bijou war na ko wax da ngaa fay kenn déglootu la, da ngaa kii, da ngaa xewi?
Non, xam ne tey jii xam ne laaj bu dofee na tontu bi nite rek. Parce que Bijou aussi tamit yaa ne émission bi dafa am concept. Concept bi ñëpp xam na ni muy doxee, yow balaa nga fay dem xam nga la fa ne. Kon déjà booy dem respectel li ñu émission bi. Mais man fi mu àndul li ñu waxante ci émission man defuma problème. Parce que jaay na émission bi, permettre na Abou Thioubalo aussi. Am na loo xam ne aussi da ngay jàpp ni lu lay gaañ la, mais lu lay defaral la. Parce que ñu ngi wax ci moom tey, mais depuis des années Abou Thioubalo bariwul ñaari nit yu toog di wax ci moom. Ndaanaan la, xam naa ko depuis Biram Ndaw, maa ngi koy ñaanal suñu borom jéggal ko. Biram mu ma ko présenté woon, ku ko xam laa. Mais ku am fulla la, ku am fayda la. Moom la ci kenn, ku am fulla la, ku am fayda la. Bëgg si wala bëgg daraja moom du tax mu nangu nga koy teg yenn yi. Du ñàkk ni sax loolu moo xaw a tardel carrière am, mais ku am fayda la, ku am lu mu gëm la. Mais man fi ma d'accordul ak Bijou mooy le fait que mu pare ci émission bi, dem ci beneen émission di expliquer.
Ok.
Waaw, jarul explication. Def nga li ngay def. Di nga invité bi nga jël tey weesu ko di préparer bi war a ñëw semaine prochaine. Léegi nag bu dee ci biir émission bi suñu borom dogal na nga sentir ni waa ji heurté nga ko, parce que des fois mun na la dal, mun na ma arrivé, man daan na ma dal, ngay invité nit nga xam nga laal nga ko, moo pare nga jël sa téléphone.
Waaw.
Téléphone affaire nit la. Na ko saa waay man gis naa nga lii de, mais baal ma ak peut-être que émission bi peut-être concept, mais jubluwuma ci woon li nga bës nit ki ba mu wàccaat.
Wala ci biir émission bi.
Parce que sa partenaire da koy soxlawaat ëllëg. Maanaam Abou Thioubalo dafa soxla Bijou, mais Bijou aussi da ko soxlawaat, parce que àdduna day dem ban dajewaat ci benn plateau, ñu war a expliquer, ñu war a def invitation. Mais le fait que Bijou toog di expliquer, Abou Thioubalo di ko tontu, pour man foofu lan war woon egg. Fi émission bi egg mënoon na pare ku ne jël téléphone am woo sa morom ñu expliquer, bu ñu expliquer ku ne dégg teg moromam.
D'accord.
Mais liñ jotoon a wax ak ñoom ñaar, kii naan ko kii laay dégloo, kii naan ko Wally Seck ak lii, pour man mënoon nañ bañ a egg foofu publiquement. Parce que émission dafa am phase boo xam ne lii la nu mu tudd li ñuy gis, mais am na lu dul gis.
D'accord. D'accord.
Xam na mi ngi nii tey ji bu pib bi di jaar la ñuy waxante, du ñu toog ci plateau bi di ko wax.
Aywa.
Parce que daf ci am benn phase kese boo xam ne day am ci liggéey bi, jarul di génnee public bi di ci jot. Loolu du waxi public bi.
D'accord.
Mais le fait que Bijou demaat di expliquer ba mu koy tontu, man loolu laa souhaité wul woon.
Incha allah.
Mais li ñu waxante ci émission bi, pour man après émission bi ku ne mënoon na jégalu moroomam ñu dem seen yoon.
D'accord. Mu jeex.
Waaw.
Aywa, mi ngi noonu. Booy passé fi nag maa leen gën a xam fi la ñu ñëw naan focus lii diversion la, du diversion de, ay xuloo la ci internet bi. Booy loo wax ñu ni focus lii ay diversion la, waaw lii xuloo la. Ma jigéen, jafe-jafe bi mënoon naa bañ a ñàkk bu ñu sukkandikoo ci Omar, mais nag am na ay xasse yu am, maanaam kilifa gu toog am ay njabootam, am carrière, yaakaar ci carrière musique boobu ci li mu wax nga di ko dammat. Loolu daal nee na ko dafa am ñooy yëkkati label booy yëkkati bëggoon maa daaneel, daf mel ni suñ sukkandikoo moo indi problème bi.
Waaw, ku nekk tuumal nga sa morom. Sooy bu man noonu laa ko mën a jàppee, parce que tamit kii dafa toog wax lii, kii toog weddi.
Moo waaw.
Mais man lu ma mënul comprendre mooy que ne tamit invité nit wala sa émission amul lu muy laaj bu mu tax tamit ngay dépasser nit ki, parce que boo jàkkaarloo koo xam ne danga ko dalal ngir ngeen waxtaanee lu jëm si wàllu seeni ay projet wala showbiz, daanaka loolu laa ko mën a duppee.
Mais concept bi Abou Thioubalo bi muy ñëw xamoon na ni noonu lay mel.
Waa concept bi lu mu si mën a doon mooy que ni dinañ lëmbatante ay mbóot, mais pas di saaga Papa Jàmbur, parce que dégg naa si biir wax mu ni ko da nga réew, da nga nangam, da nga nangam. Xam nga loolu koo ko wax rek mu mer.
Ah waaw, loolu du waxu télé sax.
Loolu du waxu télé. Peut-être loolu moo yóbbu Abou Thioubalo à ce que colère am Feeñ Bijou Ngoné aussi, nit ki mën nga ko laaj sans pour autant nga koy saaga. Peut-être loolu la ñu jàppalante, mais aussi Omar li mu wax dafa am solo. Tooñ baaxul, te Bijou Ngoné dafa mel ni moom moo tooñ waa ji. Li tax tey coow li agsi fii.
Ah oui?
Waaw, parce que man du ma nangu kenn di ma invité di wax ak man bay di yëkkati ay kàddu di ma wax da ngaa réew. Il faut que ñu respectante. Nit ki boo ko invité, wax leen ci li nga xamante ni mooy milieu musique lay def, wax leen ci loolu foo ko fa mën a dóor nag nga dóor ko fa, mais pas di saaga aussi. Mais li mu ñëwaat di expliquer ci émission boo xamante ni ba mu jàllee kenn xamul kañ la, loolu dafay indiwaat yeneen i problème, parce que Abou Thioubalo waat na giñ na ci waajuram, te jàpp naa ni kuy dem bay waat ci sa carrière ak sa jëmm ak sa yëfi bopp, jàpp naa ni kooku caaxaanul. Tooñ ci jëmmi boppam moom moo baaxul. Loo xas ba dépassé, xamal ni lii dépassé nga ko, te bu ëllëgee, comme ni Omar wax, mën na ko soxla ci leneen, te bu boobaa gàcce rek moo ko ciy fekk, wala mu bañ koo dem, bañ a dem wuy ji.
D'accord. Voilà, mais Bijou rek il faut ngeen respecté ko parce que nee na du jur lu dul wàll yu nag.
Dañu xoolaat. Non. Ah, man de man waxuma ko dara de, man waxuma dara sooy bu na leer, dama ne rek carrément jàkkaarloo ni di ko.
Waaw, moom du jur lu dul wàll yu. Waaw, même jëkkër mi bari sax nee na dañ ko moom lu mu tànn la parce que comme du jur lu dul wàll yu, ku ñëw boo kiiyee rek mu bala nga dem.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom la concerné. Fii nit ñi fii say tas bàyyi nañ Yàlla suñu borom moom mooy dogal.
Voilà, na leer. Na leer.
Peut-être dafay dugg bu gisul lu nga xamante ni nii moom la yaakaaroon.
Mais Abu Cubalo moo tudd ay sëyam yu tas.
Waaw, mais moom moo ne ko da nga réew.
Abu tudd ay sëyam yu pas.
Xam nga nit moom bu fekkee da nga insulté nit ki, xaaral mu tontu la lu gën a garaaw loolu. Kon donc am nga fitu dem saaga ko moom.
Bàyyi leen sëy jàmbur yi taw.
Wax dëgg Yàlla doo dégg lu nekk rek yow yaa tooñ sa bopp son voilà.
Aywa. Mi ngi noonu suka ci sax mi ngi naan bàyyi leen sëyu jàmbur, waaye xam nga ku toog ci télé di wax ci sëy yaa weer sa bopp. Parce que man xaw ma ni woon sax Bijou tas na lu bari, mais moom man ci moom laa xamee ni keroog.
Yow xam nga ko ba bëgg a dee kat.
Non sérieux, wallahi xaw ma ko. Man ci problème bii laa xamee ay sëyam yu tas ak sëyam yu tas.
Waaw.
Yàlla xam na ne xaw ma woon am na jëkkër. Ndax man du ma maanaam nekkuma ci seen.
Yow mariage bisu yi ci internet bi yow
Wallahi barke Cheikhul Khadim mosuma koo gis.
ah
Wallahi mosuma koo gis. Man du ma ne xam nga nekkuma ci milieu bi ñu nekk nag moo tax.
yow yaa ko bëggoo gis ci internet bi nga ne de.
Non non, wallahi gisuma ko. Mais mariage boobu gisuma ko, boobu rëcc na ma.
Waaw nag.
Su ka ndax émission jar lii jar na ko daal, maanaam def émission par après nekk ay noon, kee di xas fee, kee di live fee.
Jaru ko vraiment, jaru ko, ndax Bijou moo soxla, moo bëgg invité woo Abou Thioubalo.
Waaw. Kii soxla visibilité.
Kii tamit bëgg ku ko gis ndax gëj nañ ko gis, mu invité ko.
Waaw.
Benn.
Ah, dafa xewi.
Abou Thioubalo ndaanaan la, mën na woy, mais tamit confrontation de émission boo xam ne ñëpp a koy seetaan, muy am di man samedi bi damaa jël sama temps.
Le concept c'est confrontation. Mooy defante.
Confrontation defante.
Mais pas insulter.
Non non non, xam nga tey man dimanche lañ ko def bii passé, parce que kii moo ko dugal, Omaro, di ko wax ni ko, di wax ni ko ki ngay dalal, ki ngay dalal kii la, ki ngay dalal kii la.
Mais émission bi noonu la tudd, ah, defante.
Moom it mu jàpp ni keneen lay dalal, nekkate moom la ñuy dalal. Moom dañ koo dalal di ko poser question. Comme man tey nga woowoon ma di ma poser question, man may def émission bi.
Si.
Ci biir émission bi Omar bunu Xataab Gueye ñëw, man ma ñëw toog war a préparer émission bi, nekkate man lañ invité, ñu di ma laaj may tontu. Ci ko tontu ni ko laaj ni ko lan moo la gën a métti ci sa émission bi, mu ni bi ma dalalee Abou Thioubalo.
Ah, noonu la demee.
Nii la demee, seetaan naa ko mu commencé di wax. Donc li nga sekk ak nit ki ngeen di liggéey ci njëkk ak teraanga. Moom bi mu ne ko Wally Seck, dañu moom mooy Wally, moom mooy Faramareen.
Waaw, moom sax nee na ku mu buggul du liggéey ca Faramareen.
Merci beaucoup, lii la wax.
Nee na ku mu buggul nga ne fa doo fa liggéey.
Kon donc malgré bokk na ak Pape Diouf, mais mi ngi liggéey Wally doomu nee na moog yaay ma bokk ndey, mais teewul moom mooy Wally.
Am na fa doole de.
Xam nga moom ci boppam nangu na ni Faramareen la.
Moom. Waaw.
Xam nga nit ki ñu wax la dara comme ñu ne ma sukaa yow géwél nga, ma naan déedéet nii nii nii, damaa nangu ni man li ma doon grital bàyyee sama maam, noonu laa dama ko nangu.
Waaw.
Moom it nangu na ni Wally Seck mbokkam la, mais moom mooy Faramareen ba ku mu neexul doo fa liggéey, di wax lii la wax.
Kon moom géwal la.
Bijou bu baax.
Mais géwal du xaste, moom daa mel daa xas Abu Cubalo ci kii.
Déedéet déedéet, xam nga nit ki di nga nekk Abou Thioubalo, gis nga dafa am loo xam xaste baaxul.
Géwal du xaste suka.
Déedéet, ñun duñu waa ñun waa
Defar.
Géwal du xas.
Defar.
Koo gis muy xaste du géwal.
non nit du xas. Waa ñun duñu xas, dañoo bokk ci askan wu baax bu xaw rëy sax.
Waaw.
Donc moom bi mu waxee Abou Thioubalo rek dugg nañ foo xam dugg nañ ba dugg ci cadre 200 000 bu leen Pape Diouf mayoon.
Waaw, ndeysaan.
Mu ne ko jël naa ko, mu ne ko sama 200 000 sama kii laa ko may dem ba gisee.
Wëññante sutura la kay moom.
Dafa am loo xam ne boo ko sëkk ak nit tey duma sëkk ak yow teraanga son yi bu ñëw toog di ko wax.
Teraanga.
D'accord.
Nit ñaa ngi defal nit teraanga lu bari loo xam ne ti kenn yëgu ko.
Kenn yëgul.
Mais confrontation mooy émission bi nga xam ne ku fa dem wax dëgg Yàlla Bijou dalay laaj li nekk ci kii ni la lii ak lii ak lii, yow yaay tontu, yaay xam ni ngay tontu, point.
D'accord.
Waaw, kun ci invité nag, comme ci invité nga bëgg a dem da ngay dem. Boo demee xam nga li nga xam ne moom mooy moom la noonu lay déroulé, wax na la ko briefing ngeen mooy loolu.
D'accord. Mi ngi noonu Alaaji, coow lu juddu ci ñaar, kii ab animatrice la, kii li ab woykat la, ku ne war a soxla sa morom. Ku ne ku war a soxlante nag bu ñu demee bay xuloo am na lu xew. Ndax jàpp nga ni lii xew seen diggante jaroon na ku ne di live di saaga di xaste?
Waa, xam nga d'abord émission ak bu mu ci mën a doon, day nekk concept. Mais concept bi day am tamit koo xam ne moo war a mën a présenter concept nangam. Mais su fekkente ni ki ñu teg foofu matul pour mën a présenter concept bi, lii lay jur.
Ah oui.
Waaw, parce que Bijou dafa féete ak Waly, féete ak ñooñu ba noppi.
Waaw, te nëbbu ko it.
Boo invité artiste, boo ko waxee day gis ni du yow yaay wax, waaye da nga wax pour dammat ko, ndax da nga am artiste boo féeteel.
Artiste bee wax.
Kon bi mu féeteeg artiste rek, waratu la invité du jëm ci yoo xam nga concept bi mooy concept ataaya rek.
Waaw.
Dañ doon recevoir ay coups. Da ngay ñëw ma ne la xamoo dara.
Si. Waaw.
Yàgg nañ ko wax mooy coup bi.
Def nga fi lu ne, def nga fi lu ne yow.
Mais da nga koy wax, mais nit ki da lay dóor coup, mais da ngay encaisser.
Encaissé.
Mais ñi ngi koy wax ñooñu pareen saa yi nga teg nit ci terrain politique ne ko xewi nga. Même chose, loolu lañ loolu moo nekkoon concept ataaya.
Si si. Pour yee dara ci moom.
Concept boobu moom la jël di ko def.
Merci ça.
Comprendre?
Bijou dafa war a nangu coup bi ko booy bi
Comme
Waaw, daf mais
dóor,
ça va se savoir.
da ngay encaisser parce que le fait que ñu dóor la coup, boo tartaree rek mooy wane ni kon mérité woo toog ci poste boobu.
mais warul dem di expliquer waat. Professionnalisme.
Parce que booy dóor, booy joxe ay coup, da nga war a xam ni da ngay recevoir tamit ay coup.
Surtout bay insulté alaaj,
Si.
Moom dafa dóor coup, ñu delloo ko coup. Léegi nag mu xuloo.
insulté ko.
Génn dem di expliquer.
Te moom bi mu xuloo la génn na ci cadre professionnalisme.
Danga réew.
Par exemple nga dóor nit coup, mu riposte, laal la foo xamante ki, mais da ngay xam ni mooy loolu.
Mu laal fa saf.
Tey perdre nga waa fa continuer sa émission, def li nga xam ni moom nga war a def. Abou Thioubalo artiste la bu mën na way sax,
Ndaanaan
Macha Allah.
mën a way lool, mën li muy def.
la moom vraiment.
Yàlla nag day def fakkastalu day am. Yaa ngi dégg, fakkastalu na. Bon, am na loo xamante ni bi xew na. Man jàpp naa ne bu fekkoon ne dañuy juger nit ci musique rek, Abou Thioubalo tey ci ñi nekk ci kaw la war a nekk, parce que ñii nekk ci kaw kenn dàq ko cee way.
Macha Allah.
Mën na way trop. Bon, bu ma doon ñaawlu Abou Thioubalo li mu def, man leen laay ñaawlu. Bi Bijou waxee, soxlawut mu koy tontu.
Mooy.
Manque de
Waru woon a
Non,
ñoom ñaar ñëpp
tontuwaat.
soxlawut mu koy tontu.
manque de professionnalisme la seen ko
Non, kii def na li muy def. C'est Abou Thioubalo, bon, góor la d'abord. Bul dàgg, bul nangu di dàgg seen teg ay jigéen quoi ci penc bi, parce que jigéen bu ñu kiiwee làmmiñ lañ yor, dañuy sànni, dañuy def seen kii. Buñ la fa fekkee yow la ñuy yedd, yow ku góor ki.
Waaw.
Donc Abou Thioubalo bi mu déggee Bijou wax, soxlawut mu koy tontu. Gi ñëpp gis nañ plateau ba na mu demee. Ñi nga xam ni ñëpp gis nañ ko, ku ci nekk am nga ci noo ko décortiquer.
jàngate
Même Bijou bu demee toog feneen di wax, moo lay wan ne la wóor na la ni plateau boobu jekkuwut, tey nam fa waxee baaxut,
bu ci waxaat
Baaxul waaw.
te ku bi nga door dal na.
moo tax te coup boobu dara na moo tax ba tey terteri gi bu mu ko bañ. Parce que boo bàyyee, boo dooree nit coup muy terteri di wëndeelu, mujj gi plateau bu nekk mu nekk fa di expliquer, da ngay xam ni coup bi nga dóor dal na.
Waaw.
Léegi nag Abou Thioubalo, le fait que mu génnaat di wax loolu, man vraiment rafetlu ma ko, mënoon na ko bàyyi rek mu continuer.
Moom Abou Thioubalo li ko metti daf mel li ma expliqué mooy lim ni ko yaa ma toppoon pour bëgg ma invité la.
Non, yooyu dara nekku ci
Waaw, loolu yëpp jaru ko.
Mais loolu dara
loolu
Xam nga yaa ma topp,
nekku ci.
moom loolu dara nekku
mais xam nga lan mooy li am solo?
Maa la toppoon, loolu dara nekku ci.
Lan mooy li am solo? Bijou am na 100 nit ñu koy topp pour toog ci plateau bi,
invité wu leen.
Wallaay, te invité wu leen.
jëlu leen. Yaa ngi dégg, même bu ko Abou Thioubalo kiiwee, dafa xam ni kii baax na ci place bi.
Dëgg Yàlla. Soxla na ko.
Te lu tax mu def émission di waxtaanee émission boobu mooy wane ni kon Abou Thioubalo,
Ay en concept bu ñu lay xasee nit na woote di kii pour ñu invité la fa.
Mais bu fekkee da ngaa bu fekkee yow tamit concept émission bi la
xam nga, non, c'est que moo tax ma ne la kaay ma wax la, man dama lay expliquer.
C'est grave.
Non, concept bu ñu lay xasee mbir mu demee woon, xam nga tey concept bu ñu lay xasee tey ji ataaya, xam nga la moo nekk suñu problème. Moo doo ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Dem nañ ba mujj gi dañu am problème mu invité,
Invité waaw.
parce que da ngay bañ a ñëw bu ma ñëwee nga sànni ma.
parce que da ngay, mais da ngay baab nit ki.
Baab mepp
Saa yi ñëwal xolo boo ñëwee dina kii.
Te bu ñëwee nga def ko ko.
da ngay mepp.
Ah.
Mais non, loolu kii la après nii nii, mais xoolal ba noppi ubbil ko ay angle yoo xam ni
Ah, da ngay même nit pour mu ñëw.
Xam nga mi ngi
Léegi
day gis ni bon fii baax na bu ñëwee ngóob.
noonu.
ça
Te boo saa boo waxee dara nag ñu bari mere nan la ci loolu de, parce que man dama gis nga bu
am nga ça Yàlla dogal.
Mais Alaaji quand même daa wala insulté nit ki.
non mais non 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 xam
Xam nga ni mel ak wala waaye nga jàpp ak papa jàmbur nga ne
Na ataaya gënoon tàng doo ñor fii ataaya.
Ataaya lu ne am na.
masali ñëw fii sànq ko am na lu ko masali.
Ah, nit ki day bañ nga meeb ko kon. Nit ki day bañ nga meeb ko.
Non, ay dangaa
Ah
Nit ki des fois day bañ nga meeb ko.
réew moom
Déedéet.
kii
Ah oui.
exagéré quand même.
Ubbil ko ay affaire.
saa xoolal ni ngay waxee ma non.
Garaawul.
Di nga ma wax la.
Bu ñëwee nga mokk ko.
Alaaji, Alaaji Omar nga baal.
Wuyu ma luy ma man mi di wax yow ah.
Waaw.
Waaw.
Xam nga caat bu Y'en a marre,
Mais sinon daa am invité.
Waaw.
caat bu Y'en a marre, ah, caat bu Y'en a marre sama waay la.
Waaw.
Mais Yàlla dogal na bi Y'en a marre di dogal yi sunu directeur daa dogal oxygène boole ma ak moom, ma tàng deret loolu. Ñu seq émission, mu am lu mu wax ci émission bi, mais émission bi ay kàddu yu ne jib na fa ba ma ba caat su ko bëgg a xeex ak man boobu Fadel Barro mi ngi fa ak kii Li ma lay wax nii, man dund naa ko ak Thiat, te tey jii bokk na ci nit ñi ma gën a safal.
Di nga gën a estimé.
Mais bi émission bi jeexee, fa ñuy jëlee taxi maa leen fa gunge, danoo mujj di waxtaan di ree, parce que daa am loo xam ci émission bi la xewee, mais après l' émission daa am
Jeex na.
Xam nga gis nga
loo da ngeen war a respecté.
Mais Alaaji,
émission.
Ah
yaa ngi wax léegi nii lu Alaaji
Mais Alaaji mi li mu def,
Waaw.
sooy bu mu baal ma.
mais xaaral, mais yéen a ngi nëbb
Waaw,
Yow kii, non,
loo xam ne lu garaaw la.
déedéet.
Parce que nit nan nga dee ba am problème invité ni nga nangoon invité ñëw ci ay kàddu yu mu la wax, nga ñëw nga bokk ko.
sérieusement, ataaya bi non. Nangu ko. Ça yow yaa fi invité woon sax non. Non, nit ñi nag ko doon mere.
Sooy bu mu nga baal ma, mais
Non.
Alaaji, t'es dangereux.
Alaaji, lu mu doon dóor ci kaw nit ki, daawoo leen insulté nit
Waaw.
Dara.
jàkkaarloo
Mais
Alaaji def na lu ne,
loolu moo tax ma ne
kii, mais kii li mu daan def des fois, yow Alaaji mi,
Alaaji def na lu ne.
Yow mais
baaxul.
yow Alaaji mi li mu daan def moo raw loolu.
sooyi bu
Ataaya.
Alaaji mi, yow Alaaji mi
sooyi bu
Waaw, mais da nga daan jël ay coups man.
looy def na yow, est-ce que daa nga seetaan ataaya?
Mais Alaaji, coup yi daan na
mais non,
Mais déedéet,
accepté jël coup.
kii seetaanu ko.
ak lu mu mën a xew rek, ak lu mën a xew
Seetaanoo
Non, sooyi
rek,
you know.
bu
Yow
mais saaga jàkkaarloog nit di ko wax ay danga réew
ba pare sooyi bu
Ataaya
moom
ah
mais daan nga jël ay coup.
doonuñu ko woon def quand même.
Omar, xoola Omar,
Mais bu émission bi jeexee jeex na. Man li ma àndul ak Bijou xam mooy lan,
waaw
xoola Omar,
génn expliqué,
waaw
moom mi nga xam ne moom moo di Bijou.
jeex na, jeex na.
Émission bi dafa bàyyi nit jël Abu ci bolo, kon nga xam ne seytaane moo
waaw
Non, loolu
ñëw.
Loolu mënul ñàkk ci
kaay ma wax la, gis nga ma wax la leen oh, kaay ma wax la, gis nga
Gis nga yow ci métier bi nga ne yooyu day arrivé,
Non, waaw.
sukaa am na yoo xam ne nag mën nañ koo wax ñi ci bitti, après bon nga accepté. Bi ñu nangoo Abu ci bolo, dañu xam ne mooy gën a dox que kii.
te dox na.
C'est que
loolu la.
Mais ba pare def na ay buzz de, def na fi ay
télé du mbirum ay
waaw.
buzz de,
dimbalante ay karab karab ak affaire
Waaw.
def na fi lu ne.
yooyu. Gis nañ ni waaw, mais c'est que dalay wóor ne la bii mooy gën a neex, parce que yow
Non, des fois ñu ne nit dafa xeewi, mais boo ko indee mu gën a dox ci invité
Yow ataaya ku ne nga naan kii di ko kii.
tey da nga naan tey ji xam nga fan la miser woon. Pour te dire que ni gis nga mbirum xew ak xew yi. Par exemple nga miser ci nit ci xewam googu or la, maanaam li ñu naan ordure li kii di wax, maanaam xewi googu xew la ci yow, da lay wóor ne boo ko tegee ci
si si
Ay
plateau bi tey nga sacrifié ko.
Sooy bu kii
waaw
Léegi nag teg nga ko ci plateau bi.
sooy bu pour te dire vrai, saa joogu sacrifié na ma, jël nañ ma, jëlee nañ ma FM Sénégal.
ah ah ah.
Xam nga nu ma def? Sol loo ma yére, wane ma ginnaaw. Ma wane ginnaaw, mu naan nit ki may daral. Te loolu bis bu ko tegee ci télé bi, man bu boobaa dinaa daanu, parce que dafa may sacrifié, dafa maa sacrifié foofu ba pare di ma ree.
Am na benn artiste sax boo xam ne benn jaayam woo na ma, nee na ma yaa keroog ba mu jógee xur ba mu jógee xur dabb, nee na keroog la dellu ci métier, keroog la daa
Di ma ree. Kii li muy def nit.
Non, Alaaji
dafa xam ne yaay ñëw na keroog, mu ne ma kooku liñ daan daj ci moom di cotiser muy kii clip, mais nee na keroog bu mu ñëwee ca saa ñëw la carrière am arrêté.
Non, kii yow kooku yow kii li muy def nit. Eh saa ñëw nag, am na keneen ku fi ñëwoon te soloon ba si ba
Non, c'est que loolu non.
Mu ne Abou Thioubalo bi ñu naan dafa xew tey jii, bu fekkoon mi ngi Sénégal, est-ce que xam nga ni site internet yi dañ koy njëkkante,
non waykat la.
Non, ñëpp a ko soxla. C'est que dama la bëgg a wax ne
dañ ko soxla.
Non, pour l'instant nii émission bi amal na ko njariñ, parce que bu ñëwaatee
la Abu Cubalo, xam nga Abu Cubalo,
Sérieusement, émission bu neexoon la
daa mën a
day dox léegi
xam
woy nag,
day dox.
nga Abu Cubalo, wax dëgg fa
daa
waaw.
Yàlla, man damay wax ne Sénégal par
mën a woy, macha Allah,
Ndeysaan.
exemple du ñu juger nit ñi ci ay seen
kenn dàq ko fee woy woon na Yàlla.
Ay
talent.
Moom
qualité.
Man Abu Cubalo, sànq rek bi ñu koy wax,
fullaam peut-être moom ku am fulla la.
Ndeysaan.
doo xam lan mooy problème am quoi, lan moo tax mu jékki-jékki rek kenn, parce que Abu
Chut,
Daa mën a bañ nag, bañ, mais bañkat la,
Cubalo dafa mën a way.
mën a woy,
Yaa ngi dégg, boo yi di way fii yëpp
dafa mën a bañ, mën a bañ.
Looy wax ni?
kenn dàq ko fee way, kum ci dàq ta way dàq ko way.
moo leen dàq woy macha wallaay wallaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc même bu fekkente ni bii tey xewi na, yow bu fekkee da nga ñëw pour dundal musique bi, da nga war a xam ni kon yaa problème, am na problème bu am.
Ñoom daal dinañ waxtaan ci seen biir ñoom ñaar.
Te puis ça dafa am sew-sew boo xam ne ñi may seetaan nañ ci bàyyi xel.
Waaw.
Ñu xam ne des fois même ki naan sax dafa am buzz wala nga naan ki nga naan dafa xewi moo la gën a xew.
Dëgg la.
Mbàyyi nga ni Bijou Ngoné mën naa cee lim ñu bari ñoo xam ne bu ñu toogoon ñoom seul di wax 200 personnes du leen seetaan ñoom kese.
Dëgg la.
Waaw.
Barki dem maa ngi seetaan, bëgguma tudd ay télé jàmbur, télé yu mag fii, animatrice ak animateur yi ñu fa gën a seetaan, bu ñu defatee live dinaa ko capturer indil la ko. 100 personnes seetaanu leen. Mais pour ñu seetaan leen il faut ñu dalal
Ndaanaan.
Loolu tax man la ay partenaire la.
ab kii, ab artiste wala am mbër wala am nangam, mais animateur Sénégal yi ku ci toog 200 personnes seetaan la ngay wax amut.
Non, c'est que kaay ma wax la nag de, léegi booy yi ñoo contrôler internet bi, te booy yi seen yoon ci musique jamono ji.
Amul.
Waaw,
Waaw, amul.
Fi mu toll nii yaa ngi wax sànq ne léegi ñu ne
focus rek, 2024.
Diversion.
focus.
Waaw, commentaire ñu ngi koy bindee,
C'est que booy fi mu toll nii réew mee leen yitteel.
Ma ne ko ci focus rek. Wallaay
commentaire ñu ngi naan focus.
C'est que booy yi jamono ji ñu toll nii réew mee leen yitteel,
Waaw.
wallaay, billaay
maanaam booy wax wax leen ci réew mi,
Mais daal nañu xool ñoom ñaar nu
wallaay,
ku leen waxut ci réew mi faale wuñ la.
mu gën a jekkee.
déedéet.
Voilà.
C'est que loolu mooy li nga xamante ni bi mooy
Xam ne des
Voilà.
dem.
fois
Aywa
Ñoom daal dinañ xool, waaw.
booy ci commentaire yi di comme li nga wax ne booy naan focus bu nekkee ci yenn débat yi, mais booy xamuñu ñun duñ édition du soir, duñ pencoo,
Non,
Waaw, waaw, takku show.
ñun tàkku show lañ. Parce que turu émission bi sax, maanaam émission bu ne tur bi boo ko déggee rek xam fan la émission bi jëm.
takk soo lu ne mën na fee gi divertissement dafiy jaar,
Waaw, waaw.
Waaw, lépp a fi jaar.
politique mi ngi fi, lépp a ngi fi.
kafak ree, voilà, mais nag mooy loolu.
Aywa.
Xoolal booy day di dañuy ko ne waaw, yooyu yëpp xam nañ ko, waaye focus.
Focus, focus.
Waaw.
Mais tey jii bu ñu fi toogoon di wax politique rek pendant 1h30 dañuy mujj soof.
Man kay léegi man animateur yi ci Sénégal, foofu laay tëjee. Animateurs yi fi nekk, animatrices yi, damaa bëgg seen patron yi ñu wutal leen heure ci seen chaîne YouTube.
Mu baal ma sax li ma koy def, xam naa neex ko moom Assane Mesere, ñu teg ko gars yi démarré ndoo.
Assane Mesere ma.
Waaw, Assane Mesere la gars yi gën a bëgg, la gars yi gën a seetaan, animatrice ak animateurs yi fii.
Ndeysaan.
Nañ leen teg ci plateau bi rek ñuy wax.
Non, xam ne des
Kenn seetaan la ñu naan bala ngeen
Bo li tax ñuy seetaan Assane, parce que da leen di gaaruwaale.
Assane bu boobaa lu ko neex lay wax.
Sooy bu billaay xoolal.
Kenn seetaan.
Mais ndamu animateur sax egg na ci comme ki nga ne dafa suulu. maanaam Doxatul.
Ndeysaan, nga yëkkati ko.
Nga invité ko Émission bi dox ba Sénégal yëpp jàpp ni yow mi sa émission fi la jógee.
Nga yëkkati ko.
Pour man loolu ndamu animateur la war a doon.
Aywa.
Mooy promotion artiste bi ba ñëpp xam ko.
Léegi nag- Léegi nag suba- Suba la suba.
Mais doo ñëw di ko suruxal aussi.
Incha Allah.
Sëriñ Modou Absa Mbacke.
Incha Allah.
Suba la suba dina toog fii.
Victime du net.
Incha Allah, victime dina sëriñ Modou Absa Maa ko invité suba la suba.
Yaa ko invité ba.
Sëriñ Modou Absa dina toog fii.
Dégg naa
Est-ce que
Dame Mbodj dana toog fii.
Dame Mbodj suba dina toog.
Invité
Waaw, Dame invité kii.
Daam invité Omar.
Omar
Sëriñ Modou Absa Mbacke toog fii.
Invité.
Ñu waxtaane affaire Antoine Diome Bayo Assane Mesere ak lëx.
Non, bu kii jógee.
Incha Allah.
Bu Daam jógee.
Sëñ
Assane toog.
Sëñ Absa toog.
Incha Allah.
Incha Allah.
Kon su kaaw suba ak jàmm.
Allez, jërëjëf son bu rafetati na. Di leen wax ni que rek nan wootante ñoom ñaar, te ku ne xam na sa morom rek moom ki nga xam ne rek moom moo di Bijou ak Abou Thioubalo, kii frère am la, kii sœur am la.